Et développement ñooy distribuer ay savon pour les daara. Merci, la présidente Ndiaye est là, accompagnée de madame Ngom Koumba Ba, la merveille, ak Adji Gueye am fii suñu géwél bu ñaawul bi. Ñu ñëw fii côté Guédiawaye nii, waaw.
Ñu def lii parce que benn saabu sax boo ko yëkkatee jox ko benn ndongo daara, defe naa ni geste la ak fii réew mi toll. Mu am xalaat bu rafet bi, ñun ñëpp ñu ànd def don yi bari dem nañ ci daara yi bari, macha Allah. Ñu ne tey nag comme fii la màggee, fii la jàngee, mu ne dama fiy jaar indi fii lii. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla.
Les femmes, association Femmes Aide et Développement, maa leen di nuyu fii ci Fatick, au niveau de Fatick. Xale yi nga xamee ne bokk nañ ci association bi, Ndiéyé dafa yónnee woon fii pour ñu distribuer ay savon ci daara yi ak personnes âgées yi ak les démunis. Léegi nag xale yi ñëw nañ fii di waxtaan ak man. Tubarkàlla, bagage yi a ngi nii. Léegi dañ koy yóbbu ci daara yi ak mag ñi nga xamante ne soxla nañ ko ci koñ bi, parce que mag dafa baax lool. Booy door dara danga koy dooree ci mag ñi, surtout mag ñi néew doole ñi. Ah, ñu ñaanal la Yàlla barkeel liggéey bi. Ñëwoon nañ nag pour ma ànd ak ñoom, waaye comme man damay mag te damaa woor, man wóolu naa leen te li ñuy def tubarkàlla, xale yi léegi tubarkàlla ñoo gën a xam mag ñi. Ah, ma bàyyi leen rek ñu def doxal. Def nañ lu rafet nag, ñëw nañ fii waxtaan ak man, kontaan naa lool Ndiéyé. Ah, may ñaan Yàlla nag liggéey bi yal na continuer. Lii ñu door yal nañ continuer ba di ko joxe si ay camion, ay toni ceeb, ay lépp. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Liggéeykat nga, bëgg nga liggéey, am nga jom. Kon nag yal na la Yàlla jàppale, encadré la, jubale la ak sa ñi nga àndal di liggéey ba liggéey bi réussir ci jàmm. Kontaan naa lool, wasalaam.
Gannaaw ba ma setee normal, fekk loolu moo nekk sama set. Set googu noonu mooy tax feebar bi ñuy wax bu mu ma dal, bu mu dal kum dendat, bu mu dal keneen ka keneen ka. Su ma setee, keneen set, keneen set, yaakaar naa feebar boobu noonu danañu sori. Li nit ñi wax ne set googu noonu fonk leen ko, dee leen koy def guddi ak bëccëg. Ñu ngi ci guddi ak bëccëg. Ku génn boo ñëwee balaa ngay dugg ñu ne la taxawal nga saraxasu. Am neen gel itam mu ngi ci biir affaire boobu noonu, dañ koy raxasoo. Kon dèjà li premier ministre bi wax ne dee leen di raxasu, ñu ngi si. Dee leen di def itam soriwante gi. Lii moom xam nga daara la, mënta ñàkk, fokk ñuy jegewante di waxtaan ak yooyu. Ak ñaan gi nga xamante ni ñu ngi koy def itam ci daara ji. Ñu ngi ciy def guddi ak bëccëg di ñaan feebar bi Yàlla génn ci àdduna bi. Waxuma ci réew mi de, àdduna bi laa wax. Parce que bu fekkee dañ ne mu génn ci àdduna bi, mën naa dem xam ku dëkk Gambie dugal ko fi, ku dëkk Italie dugal ko fi, mu génn ci àdduna bi leen di ñaan. Lu ba tax na kon loolu Yàlla na ko Yàlla def. Li ngeen indi nii lu rëy la si ñun, parce que borom million yaa ngi ñu jege, xam neen leen, gis neen leen, indiwuñ ko fi. Borom milliardaires yi xam neen leen, gis neen leen, indiwuñ ko fi. Yéen su may woon benn 1000 francs ngeen xam ngeen indi ko ci daara ji, ñu bokk ko yéen.
Waaw, lii nag Ngay gis ni benn association la.
Yal na Yàlla fay. Waaw kay.
Femme Santé Aide et Développement. Ñoom si développé la ñuy dund ak ci set ak si jàppale yëpp si la ñuy dund. Mu ngi nekk ba Dakar, ñoom ñoo ko yónnee ni nañ dugg si daara yi joxe si xool daal ni nga rafetee fépp la daal. Dëkk boo gis ni ngay gis nii am na lu ñu fa yónnee pour mu wër àdduna bi yëpp ndax feebar bi.
Waaw, dëgg.
Waaw.
Association boobu noonu.
Leen ñaanal ko. Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla yëkkati ba ci kaw.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin. Présidente bi mu ngi tudd Ndiéye Dieye.
Ndiéye Dieye.
Waaw.
Ñoom ñëpp daal yal na leen Yàlla dimbale. Wax dëgg Yàlla lii rëy na si ñun. Waaw, lii rëy na si ñun. Kanaa ñu jox Alioune Guèye rek mu wax moom itam. Waaw, jërëjëf, kontaan. Yàlla xeebul yéemul. Waaw, Yàlla bu Yàlla xeeb ci barke Muhammad. Indi ngeen ko li ngeen indi muy setal. Te nit ñëpp léegi hadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nit ñi miin neen ko léegi. Ñëpp ko xam, an nasaafatu minal iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Ñëpp xam neen ko léegi, laajteetuñ ko. Waaw, set ci gëm Yàlla la bokk. Ba tax na kon li ngeen indi mooy.
Nuyu nañ leen, ñun nag ñu ngi fi Fatick, si suñ koñ yi, yóbbu nañ si daara yi. Léegi daal dañoo dugg si kër yi pour kër yi nga xamante ne dafa bëri ay xale yu ndaw, ndax dañoo bëgg kër gu am ay xale ñu teg fa nu tudd saabu, teg fa boole raxasu, teg fa yëpp.
Ñun moo waral ñu ciblé duggaale ci kër yi pour waxaale leen loolu. Kër gu nekk suñu eggee nañ ñu fekk seen buntu kër paan yi raxasu, eau de javel ak saabu. Moo waral ñu dugg ci kër yi, suñu eggee kër gu nekk ñu teg fa ñeent saabu daal pour jàppale leen ñoom tamit ci raxasu yi. Dem nañ ci daara yi, léegi ñun ñu ngi nii ci koñ bi, ñoo xool ay quelques koñ, kër yi nga xamante ne ñoo bëree, ñoo am ay xale yu ndaw kese. Waaw, léegi daal ñu ngi nii, jox nañ borom kër gi, yaa Adam nekku fi waaye yaaraa ngi nii.
Fa Yàlla, ndax yëf yi moom fi mu nekk nii ñëpp a ci war a jàpp, amul mag amul ndaw, war a bañ a xeeb dara. Te saabu bii nag dañoo xamul ne sax moom mooy li nga xam ne moo ci gën a baax, ndax saabu moo gën a gaaw ci rey microbe. Waaw, surtout xale yi, ndax xale yi tey pour nga di leen raxasuloo ay madaar ak yooyu, waaye koo ci tegal tey ndox, tegal ko saabu, fekk na ñoom tàmm nañ ko ba pare sax, ndax tàmm nañ di utiliser saabu. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag, initiative bi rafet na. Waaw, dara jarta xeeb, lu rëy la ci ñun, ndax wax dëgg fa Yàlla instant bi période saabu la, kuñ jox saabu rek mel na ni jox nañ la lu nekk. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag association bi jëm kanam, ak wax dëgg fa Yàlla mu dem ba di joxe lu ëpp lii, lu raw lii.
Yaa ngi ñaan ñuy nodd, yal na Yàlla nangu ñaan.
Amiin, amiin.
Wóolu leen béykat yi, jox leen ko, Yàlla na ko ci Yàlla may lu gën a kawe njortam. Barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi dañoo bëgg nga ñaanal suñu association bi. Association bi Femme Santé et Développement, dama bëgg nga ñaanal ko lu tolloog 200 nit a ngi si. Ñëpp jóg si développement moo tax ñu jóg, ak jàppalante, xelalante mooy tax association bi dem. Ñu bëgg association boobu nga tuddal ñu ko, ñaanal ñu ko ba mu jëm si kanam. Ñu dem ba lu ne génn si. Lu ne rek lu ñu xalaat si lu baax rek, ñu ngi ñaan association boobu loolu am si. Léegi ñu bëgg nga defal ñu ñaan gu baax, ñaani xaas si biir association bi. Ñaan nangu leen.
Nu ngeen ko, man de mënuma wax tubaab, waaye nag li ci wér si woon mooy association bii nga xam ne moom ngeen sumb nii. Ñu ngi ñaan ci suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne bii ku am moo la may. Yàlla na ngeen ci am lu gën a kawe seen njort. Ci lépp loo xam ne lii xéewal la, ndimbal la, ci barke yonent bi, ci lépp lu ngeen ci am Yàlla na ànd ak barke. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal laa ñu tënkal leen ko. Yal na Yàlla nangu ñaan. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum sëñ bi Ngom, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax. Ñun waa association santé et de développement ñoo nekkoon ci benn groupe bu am solo, def booloo, di sottante xalaat, di dimbalante suñu biir. Yàlla def ñu nattu bi ñëw di feebar bi, diggante bi ñëwee ba léegi ñu waxtaan ci, kenn ku ne la nga am joxe, ñu def ci pour ndimbali. Léegi ba ñu jëlee xaalis bi, nekk na somme bu takku, ñu jël ko suñu présidente liggéey madame Ba séddale ko gox ay gox bu nekk, kenn ku ne am lañ ca am. Ñu jënd ay saabu dimbali ci nit ñi, néew doole ak yeneen ñi nga xam ne kër diine yi ñu yor ay daara, ñu mën a saafante set gi yëpp, jàppalante pour feebar, xeex feebar bi mu génn fi. Léegi ñun suñu part dañoo jëloon séddale nañ ay gox ba ñëw fii, puisque xam nañu yow tamit danga yor ay ndongo daara ci kër gi, ñu ñëwoon indi suñu part di sàkku ñaan ci feebar bi, yokk set gi. Noonu mën a jàppalee ñu yokk set gi, raxas ba mu set, sensibiliser xale yi mu baax. Di ña sàkku ñaan tamit ci groupe bi mu gën a jëm kanam. Liñ ci mbébét Yàlla defal ñu ko. Ma ànd ak Tata Faye Ndiaye mi, ñun ñoo fi représenté fii ci koñ bi par région de Saint-Louis. Ñeneen ñi dem nañ beneen koñ, tey nag dañu ñëw fii pour jox sa wàll, pour ñu sàkku ci ñaan daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soxna Fat Ndiaye ak soxna Astu ak soxna Abi ak ñeneen ñi ngeen bokkal mbir mi, Seen jotaay bi ci li tax ngeen ñëw fi, di nuyu Ndiéye, di sama doom, di sama xarit, ma nuyu bu baax. Lii ngeen taxawal te mu jiite ko, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ci lu ëpp seen njort ak seen yaakaar. Yàlla kaweel ko lool, yaatal ko lool, naatal ko lool. Te incha Allahu, bu yeboo seen xel daal, Yàlla dana leen ko eggaleel koo xam ni yaakaar loolu woon ni dana fa egg. Ndax képp ku def lu baax, lu baax la la Yàlla fay. Te Yàlla ku mu fay lu baax, la tax nga di ko def loola day yokk. Kon bu yeboo seen xel daal bu baax ni seen mbir mi dafay yokk. Commencé na fa tuuti, waaye incha Allah fu rëy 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 li jëm. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al jasaahu ala jinsil xamal. Nee na nit bu jëfee lu baax, pay gi ko Yàlla di fay day baax. Te lii ngeen jëf lu baax la. Fii ngeen ko indi, daara ju mag ji di muy Ngallèle, incha Allahu, daara ju mag ji nga xam ne 100 xale nga ba nangam daañ ci jot seen wàll. Bu doon ñetti saabu sax daañ ci jot, ñoom ñëpp ñu barkeelu ci, ñaanal leen Yàlla ci seen mbooloo bi mu jëm kanam. Fii ci Paal, dala ki ci man ak ñi fi nekk, daañ ci barke, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla jëmal leen kanam ci lii ngeen bëgg, ba lu ngeen ci yóotu rek jot ko. Lii mi président bi nag, nit la koo xam ni Yàlla mën na ko dolli dimbali, ndax day mbokk mu baax. Te nit su baaxee, bëgg ay mbokk, bëgg lu baax, ku ànd ak moom bu yeboo sa xel dal. Te ci ku am fulla la, ku am fit la, ku am jubluwaay. Te Yàlla dafa bëgg ku am fulla, ndax Yàlla dafa am fulla, bëgg nit ku am fulla. Moom Yàlla boole na ko ci nit ñi am fulla. Kon yéen itam bu leen jiitee, yéen ñii toog fii, kenn ku ne ci yéen borom fulla, ba ci màggat ñi fi nekk, borom fulla ngeen, boroomi jom ngeen, bëgg ngeen lu baax. Kon incha Allah bu yeboo seen xel daal bu baax, suñu fi Yàlla bàyyee mbooloo mi daa ngeen dem ba li ngeen indi fii ci seen kër Maam Alaaji Rawaan gi, jox na ko nit ñi, ñu jëme ko ci taalibe yi ak barkeelu ci. Daañuy jàpp ci ñaanal leen Yàlla bu baax, ba lu ngeen yóotu rek jot ko, te du ngeen sonn. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Am naa kontaan bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ñaan boole. Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wal-khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi,
Jërëjëf. Ndaxte fii àddina la, waaye nag fii fi la ñuy liggéeyalee àllaaxira. Kon boo jëlee sa doole, kenn dimbaliwu la, du état du dara, nga dajale li nga am, yaag sa jigéen ñi nga àndal, ngeen ñëw fii, ñëw ci daara ji, ñëw ci église yi, ñëw ci feneen ak feneen, di joxe ay ndimbal. Man Yàlla dogal ma itam ma toog sama kër ba yàgg, ma ne xaaral ma ñëw seet ndongo yi, parce que ñëw naa fi ñaari yoon, fekk ma ko fi. Ma ñëw seet si leen ba xam lu ñu nekkee, parce que loolu ñu itam, comme que man Yàlla dafa dogal ma nekk présidente communale Sam Notaire, war na maa ñëw seet. Lanu ma joxoon maire, ay saabu, ay kii la, yo ay gel.
Te loolu dajul daara yi, ndax fii 60 daara moo fi nekk ak juróom. Kon xam nga loolu waroon nañoo génne. Ndax nit ki boo ko nee toogal, bul yalwaaneeti, te yore keesu état, yore keesu mairie, war ngaa génne ci sa mairie, war ngaa génne ceeb, war ngaa génne diwlin, war ngaa génne lépp indi ko ci daara yi. Man de sama doole eggu fa, waaye sama yéene egg na fa. Waaye nag demandé naa leen appel fu ne, ni leen yéen a jiite dëkk bi, yéen a yor budget dëkk bi, kon yéen yéen a war a jàppale dëkk bi. Waaye yéen ñi nga xam ne kenn jàppalewu leen, yéen a jàppale.